Borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Mbokk yi, seen émission safar gi di am fii ci seen site Solution TV ci diiran safar gi, bés bu jot Baye Assane Mesere di ko amal fii ci seen Solution TV. Ñan la ciy dalal? Ay boroomi xam-xam, ay jàngkat, lépp soxal borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Te metti lool.
Di borom Touba Cheikhul Khadim. Yéen ñi génne ay jàng ci màggal gi mbaa sax bëgg fësal seen yéene, seen émission safar gi mi ngi leen di xaar ak Baye Assane Mesere, ñu waxtaane Cheikhul Khadim, naan café Touba, waxtaane bésu 18 safar bii.
La mu tontu biro ba fa Ndar.
Ak ndam li ci Seexul Xaddim am. Moo xam da ngay jàngkatu rajas wala sax njàngum aw ngay def, yegsil fii ci Solution TV, ñu waxtaani Seexul Xaddim. Da nga bëgg a bokk ci émission bi, 77 250 16 61, nga yegg si fii ci Solution TV, ñu waxtaani safar gi ak borom tukki bu sore bi.
Moo waral màggal gi.
Ci sëriñ bu baawaan bi. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fépp fu ñuy waxtaanee ti safar te néewuñu la ma nga ci Solution TV, bul fa sax jege. Yëf yaa ngi fii ci Solution TV, ngeen di ci ànd ak Baye Assane Mesere.
Bamba ji day dem nuy dem, Seex Rafal day dem, Maam Seex Rafal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, santaat nañu Yàlla bu baax a baax a baax, dolli si di ko sant saa suñu yeewoo rek ñu ngi koy sant moom Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, moom mu ñu may ñu fekk ko daaw, fekk ko ren jii. Ñi ngi ñaan at mu ñëw fekk ñu fi fii ba ñu yor ab bant bi jaaw weex tal, waaye ñu amaale kartan. Ñu ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñi gërëm nag Sénégal yi nga xamante ni ñi ngi ànd ak ñun si lépp loo xamante ni ñu ngi koy jaarale fii Solution. Sénégal yi dinañ ci ànd ak ñun en 100%. Loolu mënuñu leen koo fay, yal na Yàlla fay leen ko. Di gërëm it ñi am initiative bi di Alaaji Sa Njóogu Mbeng ak Sohibu Jóob, waaye di ko gërëm bu baax a baax a baax moom Serigne Fallou Gumba la mi nga xamante ni moom la ñuy àndal ci émission bu mag bii di émission safar gi. Tey ji nag ñu dalal ndaanaan boo xamante ni yaakaar naa ne yéen ñi ko gis ñëpp xam ngeen ko bu baax a baax, mu bokk foofu ci kippaaru Cheikh Béthio Thioune, muy Serigne Yàgg Fay, di jàngkat waaye di ab sikkarkat, waaye it di koo xamante ni day tagg yonent bi, di tagg Serigne Touba, di tagg ci xasida yi. Moom lañ dalal tey ji, fas yéene waxtaan ak moom ci màggal gi nga xamante ni dëgmal nañ ko, lan la ci waajal ci màggal gi, ak it ku bëgg mu ñëw ci sa baas fan lay jaar ba mu ñëw ci sa baas ci màggal gi, waaye ndax génn na dara ci màggal gi ak lan moo tax mu génne ko, ñan la ko génneel. Loolu lépp fas yéene nañ see waxtaan ak moom, jagleel ko ñii nga xamante ni ñooy bàyyi xel Solution TV. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Serigne Yàgg Fay, maa ngi lay nuyu.
Waaw, barkeb Cheikh Béthio, jërëjëfati Serigne Saliou. Auzu billahi mina seytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Serigne Baye Assane Mesere yàgg fayum Cheikh Béthio Serigne Saliou mi ngi lay nuyu. Waaye di nuyu it képp koo xam ne yaa ngi toog di ñu seetaan ci télé bu mag bii di la Solution TV. Di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalif général kullu murit, sunu borom yàggal ko fii te wéral ko ba naal yi mu naal ci liggéeyal ko Serigne Touba mu def lu kawe lool ay njortam. Maa ngi nuyu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, di nuyu Serigne Saliou Ndigal Thioune, xalif général kullu cantaakon. Baye Assane, maa ngi lay bëggee.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Ma lay laaj ba xam cantaa ku ni Cheikh Béthio moom daawuñu laaj nan lay waan waajale màggal gi.
Waaw.
Ndax gis nañu taxawaay bi mu fi amee woon. Mais fi mu nekk nii yéen a fi des, nan ngeen di waaje màggal gi?
Waaw, xanaa ci noonu mu ñu ko jàngale woon rek. Fas yéene topp tànkam ya. Moom nag roy ko yombul. Waaye dimbali nañu, am na lu mu def ci ñun lool. Tey ak cant duñ ni mokkal nañ ko à 100%, ndax ak cant yombul. Ndax loo xamante ni Serigne Saliou Mbacké ko wax. Nee na ak cant jaamu Yàlla te day jaamu Yàlla gu ñu nangu. Kon ak cant du lu yomb. Sëñ Béthio jàngal ñu ak cant. Donc màggal gi Serigne Touba sant Yàlla la woote. Kaay leen sant la ma Yàlla. Tàmbalee ko ci ginaar ba ci gëléem. Te ñun balaa ñu doon xam sax que ni màggal gi Serigne Touba ak cant la ci woote. Serigne Saliou Mbacké jël na cant gi sa ko sëñ Béthio. Sëñ Béthio jàngal ñu ko ñun waa këram. Kon màggal gi moom ak cant la, ku ñëw dang nu fay fekk rek, waaye doo taxaw mukk duñu xaar.
Waaw, sang bi maam si nan la koy si waajtaay fi mu nekk nii may wax ak yow, fan la nekk, ak it ndax niñ daan def di wut ak gétt di ko yeew sa pénc ma, ak it xéewal yi nga xamante ni maa mu ngi sa daan joxe, ndax ren dana ko defee ni mu ko daan defee?
Sang bi mooy sëñ Saliou Ndigal Cuun.
Waaw.
Gannaaw bi sëñ Béthio làqoon, ndax ma ngay doxee noona, ma ngay doxee nu ko raw.
Alhamdulilah.
Ndax Yàlla wax ci alxuraan ne la in sakartum la azidannakum. Ñun Yàlla waat nañ ni ku sant dana la dolli. Te sëñ Sall li mu yor continuité la. Mbirum sëñ Touba la. Sëñ Saliou moo ni sëñ Béthio li fekk mbirum sëñ Touba ngi dem, sa mbir di dem. Te sëñ Sall ndigal ku baaxoo di déglu ay discours am di nga dégg wax na ko waxati ko. Fii ma toog teguma fi sama bopp.
Wallaay wallaay.
Coobare yi Sëriñ Touba la mu teg ma fi, ma war a doxal mbir yi. Kon loola fi newoon jógu fi, tey jii la fi gën a ne. Ndax xultu wa ayaami axjalat umusi. Sëriñ Touba moo ni tayam june dana gàcceel démbam. Kon tànki tey Sëriñ Touba yi ci Sëriñ Saliou Thioune borom ndigal mii, na nga yëg ni tey jii la penc ma gën a fees ak i nag. Tey jii la penc ma gën a riir. Sëñ Saal premier safar ba tey ma nga Touba fa lay amale cant yi. Taalibe yaa ngi fa di ko fa fekk, ñii di andi nag yi, ñii di andi gëléem yi, nag yi kéemaan yi di ñëw, ñii di ñëw di siyaar si, di andi seeni addiyee. Mbir ma daal tàmbali na.
Samp.
Waaw, samp rek.
Macha
Jëme 18 safar.
Waaw, muy lu am solo sëriñ Yàgg Fay, yow ngay tàggkatu yonente bi, yow màggal gi fan nga ko fas yéene defe?
Pencum jannatu. Foofa laa koy defee ndax foofa lan ma ko defele.
Waaw, foofa nga koy defee.
Waaw.
Ah, si tagg sëriñ bi, xasida yi Cheikh Béthio.
Waaw, way sëriñ Saliou, jàng xasaayit, jàng alxuraan, fexe koo sellal ba mu sell. Ci ni ko borom bis bi bëgge, mooy sëriñ Tuubaa. Waaw, noonu lañ ko sëñ Béthio jàngale, te noonu rek lañ ko fas yéene ànd ak sëriñ Saliou Thioune borom ndigal.
Borom ndigal, dañoo gis ni yow màggal gu daan jub si, daa nga génne dara.
Waaw.
Maanaam jagleel ko màggal gi, waaye nag am jàmbaar yoo xam ne da nga leen daan ràññee, nga leen si daan tagg si màggal gi. Ñaata nga génneegul?
Waa, li ma génn nag, xam naa ni émission bi tax na du ma fi mën a nekk di ko calculer. Te loolu Waaw.
Mën nga wax ñett ba ñeent. Wala ñaar rek.
Man naa nekk.
Daaw wala daaw jéeg loo génne?
Daaw jéeg Sëñ Tuubaa laa way. Mooy woy boobu may wax ci màggal gi naan lekkatuma suur, naanatuma màndi, tëddatuma lal bu nooy ngir màggalam gi. Woyow laa génn daaw jéeg, def ko single. Def ma ko clip. Waaye Sëñ Tuubaa ak dayoom, ma ni woy wi daal faaw danaa ko clip.
Waa léegi boobu may ma si tuuti, bu ko defee bu noppee nga xoolam bi si topp ñu waxtaan ci, bi si topp ñu waxtaan ci, ba bi si na mujj génn.
Faaw di nga ma woyloo quoi.
Waaw, bu mënta ñàkk.
Lekkatuma suur, naanatuma mandi, tëddatuma lal bu nooy, tëddatuma lal bu nooy ngir màggalam gee. Ku fi wootey bis mu jag, sëriñ bi ko jagala woote. Nee na 18 safar nan sant Yàlla. Yàlla nee la in sakartum la azidannakum. Giñ na ko sant ndool len te ñeel la. Màggal gi agsi na, ay ca murit na leen ko waajandoo te ànd jëfandoo ginaar ba gileem. Yow mi looy xoole nim looy te sëñ Bamba bésam bi agsi na, fi rek la woote nan ko sant Yàlla. Ku fi woote yi bis mu jag, sëriñ bi ko jagala woote. Nee na 18 safar nan sant Yàlla. Màggal gi ñëw na, jëf leen, sëriñ Tuubaa ko te yow. Bég tey bégle la woote, col gu rafet te yiw na ñëw. Bismil ilaahi maa ngi jóg, gàttandu gan gi tax nu jag. Tami safar di weeru mbég, ku ko màggal sa mbir ca kaw. Li lee waral ma def barit, wuti xalima ak kayit, wayal sëriñ bi ay bayit, ndax Yàlla sax ëllëg ma raw. Yow mbokku tey ma dénk la ci weer wi le te soññu la, ndem bëgg nga Yàlla fonk la, fonkal safar sa mbir du sew. Damay durus di naan kafe, ko gis mu naan xewal yiile, amul faneen fu dul fii, ñëw leen safar, safar ji law. Bis bi la Bamba jox ndigal, ku di jullit mu koy dundal, rawaate nag muri ndigal, màggal la Bamba woote xew. Sëriñ bi dem Gabon ba ñëw, la ñeene woon mooy dootu ñëw. Gas nañ ko sul tere ca kaw, kontaan sëñ Bamba gën di xew.
Bu ñee màggal gi xel yi dem ci Sëriñ Béthio sunub sëriñ, ngir ay jëfam ci bis bi Sëriñ Tuubaa di woote yow. Ku raw ci màggal gi moo la raw, Sëñ Béthio kenn du seen pëndam. Ku raw ci màggal gi moo la raw, Sëñ Béthio kenn du seen pëndam. Bésub Sëriñ Tuubaa bi ñépp maase ni moo ci raw. Baye Assane.
Moom Sëriñ Cheikh Béthio Thioune, yal na Yàlla yokki leeram.
Amiin.
Jàmbaari lislaam jooju nga xamante ni adduna bi yëpp xamoon nañu pas-pasam ak bëgg gi Serigne Saliou, waaye ak mën a bernde gi. Cheikh Béthio, loo ñu si jox tuuti bala ñoo dem si deuxième bi nga génne waatoon daaw?
Waaw, li ma la ci mën a jox bari na. Ndax yow boo ma mënee woo tey jii, xam nga sa plateau bi, doo fi woo ab dof, doo fi woo koo xam ni day wax lu toj penc.
Te it yaa koy tijji, bi mooy premier numéro bi.
Kon jeex na. Bi nga demee ba koy tijji rek nga wóolu ma man yàgg fay en tant que tel. Woo ma, ma ñëw fii war a jàkkaarloo ak yow, waxtaane ak yow Sëriñ Tuubaa ak diine. Loolu rek doy na sëkk ci li ma lay wax ci Cheikh Béthio. Ndax man loo xamem ci man, loo gis ci man mu baax ba nga xamem ko, na nga yëg ni Sëñ Béthio ko def te loxol kenn fekk ko ci. Waaw, loolu nag soo ko waxee, maanaam xel dafa doy waar. Te dama bari lu may wax loolu. Tey danaa ci profité ci télé bu mag bii di Solution TV, am lu ma ci leeral. Maa bari lu may wax loolu, te bu ma koy wax samay waajur sax dañuy toog di ma seetaan.
Fàttali da ngaa bari loo naan.
Waaw.
Loo naan lan?
Dama bari lu ma naan loo gis ci man lu baax Sëñ Béthio ko def te loxol kenn fekk ko ci. Ku gàttum xel dana toog fee daan ni waa moom kon ay waajuram lu nu def ci moom.
Wallaay wallaay.
Ak ñoo bari lu nu def ci man. Bi dem daara jotee def nañ ko ci man. Bi dundal jotee, maam li war diggante ndey ak doom ak li war diggante baay ak doom.
Lépp def nañ.
Waaye Issa, da ngay am doom joo xam ni da lay te. Da ngay dem ba mujj danga ci jaaxle yow. Doo xam kii foo jëm ak moom. Man ci doom yooyu laa bokkoon nag.
Ñu të.
Waaw, pour ku inquiété wu ci côté boobu, ma wax la loolu quoi, man ci ñooñu laa bokkoon. Man dama teewoon, man lu baax mosuma ko jublu. Pour te dire vrai.
Wallaay wallaay.
Sama baay li ko waroon ci man lépp def na ko, comme ni ma ko waxee sànq. Dugal na ma daara, def na lu ne ci man, daj na lu ne ci man.
Nga dëgër bopp rek.
Waaye ma dëgër bopp rek.
Wallaay wallaay.
Bi mu demee nag ba gis ne bi ma àndee ak Sëñ Béthio li mu bëggoon ci man Mu ngi tàmbali du ko am.
am na ko.
Maanaam dafa mujj di ma woo man, di ma soññ ci Sëñ Béthio.
Di la bu ma si Cheikh Béthio.
Barki Serigne Saliou Mbacké.
Fii mooy baax baax.
Billaahi wallaahi taala.
Dëgg la.
Ah te bàyyi ju ne loolu ngay ñaan Yàlla.
Wallaay wallaay.
Sa doom dem ba baax. Moom jéem na lu ne. Bi mu demee ba gis ni lii kat bi ma ci tàbbee, lam bëggoon mi ngi koy am. Nu muy def?
Waaw, ginnaaw Jéem nañ lu nekk, liñ bëgg mënuñu ko am, ñu gis Cheikh Béthio Thioune nga tàmbalee ànd ak moom, ñu gis solution.
daf may soññ. Waaw, ñu gis solution.
Ñu ni Cheikh Béthio Thioune mii mooy solution bi.
Mooy solution bi.
Suñu yàgg Cheikh Béthio ngoog.
Waaw, ñu tàmbali ma di ma mu mooy woo ci ruq di ma encouragé.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi fàttaliku bés yi ma doon woote foofu ci Toor Jandeer. Jamono ji ci ay ministre ak maire ak député ak ñëpp ñëwee, nga xam ni yónneewuñu sax, dañoo def délégation ñëwal seen bopp. Dajee fa ñoom ñëpp. Bi mu xëyee daf ma woo ne ma sa bés bi de dégg naa démb ñi ci ñëw. An ko waaw, mun maa kon nag dama bëgg nga déglu ma wax la. Da nga xam ni bis ni tey nekkatoo yàgg moo xam ni fu la neex jaar, ci lu la neex dugg, nu la neex waxe, Lu la neex def.
lu la neex def.
Ndax ñooñu ñëw ci sa bis bi kat amuñu jotu kenn.
Wallaay wallaay.
Buñ demee ba bàyyi seen yitte, yebalew ñu ñoom ñu ñëw am personne def ay délégation yu mag dajee fa noonu ñu dajee. Kon na nga xam ni yow doxee nu la neex waratu la. Looy defati na nga ko xam. Te it booy ànd na nga xool ki ngay àndal. Ndax loo baax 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 boo àndee ak ku baaxul, bés bu duggee dana la dugal. Sama baay moom wax lii, maa ngi ñaan sunu boroom dolli ko ay leer ca fa mu ne.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla na ko Yàlla yërëm. Baye ma Samba Faye, te xaree ko ci aljana yi gën a kawe ci barkeb Serigne Béthio.
Amiin, amiin.
Waaw, nii la demee. Loolu daal ci ak tënk rek. Comme yëf yi am na yeneen yu war a ñëw te émission bi daanaka guddul.
Guddul, waaw.
Ci ak tënk rek, loolu laa la mën a wax ci sëñ Béthio.
Cheikh Béthio Ak lim la defal.
Waaw, lim ma defal.
Say waajur.
Xam nga defal nit ki, defal ba defal jeex. Defar nit ki mënu koo weesu.
Waaw, defar nit, boo defaree nit ki defar nga ko léppam.
Waaw, te sëñ Béthio daf maa defar nag.
Waaw, defar.
Defar na mu ba fi mu ne lu ma wut am ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, jëmm jaa ngi nii.
Waaw, Anta Mali Gànna Ma jigéen Biram Far ba Sàmb Saane sàppen mbo jërë jërë jëfati Sëriñ Saliou.
jàmbaar lool, wax dëgg Yàlla.
Kii.
Waxaatal li nga ko waxoon noonu.
Dama ni ko Anta Mali Gànna Paal ma jigéen Biram Far ba Sàmb Saane sàppen mbo jërë jërë jëfati Sëriñ Saliou.
La ilaha.
Lii aw tàggam la, des na lu bari. Sama yaay ajaratu may su cuun dama mos a fekke fu mu ko koy waxee ci ak cant. Moom ak soxna Daba Sëy. Sëñ Béthio jël micro bi ne leen loolu dàquma ko. Waaye boo leen ko waxee de leen ci boole jërëjëfati Serigne Saliou.
Wallaay wallaay, moom it xam na ne lépp Serigne Saliou.
Xam na ni lépp Serigne Saliou. Nit mos naa ñëw di ko tagg, naan ko li nga am sa liggéeyub ndaya nangam sàngam, sëñ Béthio bàyyi ko. Xam nga nag moom ndeysaan daa man nitam. Waaw, noonu la demee. Bàyyi ko mu wax ba daaneel, kooko wax lu baax li mu xam lépp. Sëñ bi jël micro bi ni ko waaye sama nday ka baax, sama nday ka baax, lay maa baax nday. Waaye boo nee li ma am liggéeyub nday la, xanaa kon sama nday man rek la liggéeyal.
Ay waaw.
Waaw, ni ko gillee ngi nii, te sëñ gille magam la. Ni ko gillee ngi nii, ñoo bokk ndey ak baay. Te bu ma waayee léegi mu raamal ma di ma jox addiya. Ama jéye ngi lima lima lim kaar kaar macha Allah. Ne ko kon xanaa sama ndey man rek la liggéeyal. Ne ko sama ndey ku baax la, waaye li ma am du liggéeyub ndey, Serigne Saliou.
Allahu akbar.
Xam nga ni kooko dimension ba mu nekk. Barki Serigne Saliou Mbacke. Kii moom bu dëgg rek di dëgg. Baye Assane bu nu waxtaanee, xam ni sëñ Béthio benn modèle la woon.
Wallaay xasi.
Kenn la ci sëñ Saliou defaroon. Far na dootoo ko teg bët.
Wallaay dëgg la.
Waaw, maa la wax lii.
Am na solo lool ndeysaan. Man moom tolluwaayu cofeel si nit, tolluwaayu bëgg, maanaam damay gis ku koy def sax dama naan kii xam naa day roy Cheikh Béthio Thioune si bëgg.
Dëgg la.
Ndax bëgg gu dëgg ba nga xam yow même boo fekkiwut sax xam nga ni kii dafa bëgg.
Waaw, ku mat a roy la ndax Lu baax des koy roy.
ku mat a roy la ci bëgg.
Te roy goog nga wax. Sëñ Saliou ba mu defee li mu def ci moom, dañu ko duggal ci réew mi. Da ko woolu mu ñëw, mu ni ko way juri kat ñëw nañ fii di ma tawat seen doom yi melokaan wi nu am tey tuddoo ab murit. Ma bëgg nga dugg ci réew mi waneel nu ak murit di mel.
La ilaha illallah.
Tey dama ni ñëpp jëfi sëñ Béthio la ñuy jéem.
Waaw.
Waaw, am nañu aw yoon wa.
Bernde ya sañse ba.
Waaw, am nañu aw yoon wa, am na ñoo xamante ne ba tey comprendre guñu. Waaye fi mu ne nii may wax ak yow Baye Assane, yow xam nga ni réew mi mbiskit fi mu ne jaratul. Xam nga ni mbiskit jaratul.
Waaw.
Li ko waral mooy jàng yi lan arrêté.
Waaw.
Déggatoo baatu jàng de, ay cant rek ngay dégg.
Waaw.
Te bu njëkkoon sëñ Béthio rek ngay dégg ak baatub cant. Gaa ñi daanunu bernde. Daawuñu bernde de. Mbiskit ak café. Moo tax man la mbiskit jaratul.
Waaw, wax nga dëgg.
Mbiskit ak café rek nga daan woo yàgg mu jóge raison ñëw ba Ndakaaru nga dóor ko mbiskit ak café.
Ak Rasulullah.
Barki Serigne Bamba.
Waaw.
Moo tax sëñ Béthio réew mi amal na ko njukkal gu rëy.
Waaw, moo fi indi tufe.
Barki Serigne Saliou moo fi andi tufe, andi fi petit pois, andi fi macaroni, andi fi miswi. Kooku daal kenn la.
Indi fi xar muñ lakk, nag muñ lakk, gileem guñ lakk.
Mi ngoog, te loolu la ko Serigne Saliou Mbacke waxoon ne ko duggal ci réew mi waneel nu ak murit di mel.
Allah.
Tey nag murit yi ak ku dul murit nangu nga ni sëñ Béthio moom ku ko roy di nga baax.
Wallaay wallaay.
Léegi nag fi mu ne ay jëfam rek la réew mi jéem.
Ay jëfam rek.
Waaw, ay jëfam rek.
Yal nañ ko Yàlla fayal.
Amin.
Te njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla teg ci loxo, sàmm leen ba bu xat damm ci ñoom ñoo ñii. Taalibeem yiit Yàlla sàmm leen, gën leen a nàmpatal si noneeful kii nga xamante ni mooy Cheikh Béthio Thioune mii, ba ñoom ñëpp xat du damm ci ñoom. Loo mujjee génnewaat laataa ngay génne bi?
Laata may génn bi, li ma mujjee génn mooy borom ndigal bi, ma woy ko Serigne Saliou Thioune borom ndigal.
Borom ndigal, may ma si tuuti ma xool.
Ah, bu amee clip bi sax mën na koo teg ñu play back ko borom ndigal bi. Waaw. Dama ne cey ji la waay borom got ak mbuur, gisunu ko fii amul ba gànnaar.
Serigne Saliou fanuy dagaane ñaq jariñoo li gën la ni joor. Serigne Béthio moo nu wax ci Serigne Saliou ne sang bee kemam amul fee. Maa tëdd géntu naa di jenneer jëmam ji, waaye masuma gis ku mel ni Serigne Saliou. Dafa ñëw ni jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Bamba defoon ca mag ña, ne da ko doon barkeeloo Serigne Saliou. Kon bu jëfee xarnu bi yëngoo. Serigne Saliou fanuy dagaane ñaq jariñoo li gën la ni joor. Mbàkke xel koom Tanzil la waxoon, jëf lu dem mooy liggéeyam jëf leen. Mbàkke xam na du jaawale jëf yee, xam na mu tol xam ca la ni fay. Mbàkke ku la mooy dala xamul yow, soxna moome Kebe xam na ni yaa wóor. Mbàkke ku la mooy dala xamul yow, Baay Asan, soxna moome Kebe xam na ni moo wóor. Ndawi asali xaajantub jamono, way mucc nanu am nanu Serigne Saliou. Serigne Saliou borom ndigal cuun, yaa tax ba nu del si am ndigal yee. Keroog ba nga ne wi boni woon no dara du ko jar, Serigne Muntaxa Mbàkke jox la ndigal, yaa ko jëf nu raw. Sa nangu gamoo waral sunu mbég mi, sa nangu gamoo waral sunu mbég mi. Waaw, Serigne Saliou ndigal cuun sang bi, yaay jaamu Serigne Cheikh Saliou.
Am na solo Serigne Yàgg Fay.
May way loolu di tey.
Macha Allah, yal na Yàlla fay. Wax dëgg Yàlla, xam naa ñiy seetaan seen xol sedd na guyu, ndax tey jii daal xam nañu ni ñii nga xam ne yaa ngi leen fiy tudd, mën naa ne ñooy Sénégal, waaye si diine l'islam kenn mënu leen.
Déedéet.
Ñoom nga fi tudd, ñoom nga bàkk. Mais si biir bàkk bi nga mujj def nii, laataa may dem si bi nga mujj génne nii, dégg naa nga tudd si soxna Momy Kébé.
Dëgg la, sa yaay ji baax ji.
Waaw, lu tax nga tudd ko ci?
Waaw, Baye San, soxna Momy, ni nga ko waxee, day jàmbaar. Soxna Momy, te man nag jàmbaar maa ngi koy nattee kër Sëñ Touba.
Kër Sëriñ Touba.
Waaw, te ci biir kër Sëñ Touba encore daa am foo xam ni du samay wax. Sëñ Saliou Mbàkke ko wax.
Waaw.
Mooy màggal gii nu dëkkmal. Nee na mooy rawukaay bi.
Màggal gii ñu dëgmal.
Waaw, nee na ku ci raw yaa raw, ku ci raw yaay raw ba faw. Te wax naa ko ci woy woowu ma la njëkk a woyal: lekkatuma suur, naanatuma màndi, tëddatuma lal bu nooy. Lekkatuma suur, naanatuma màndi, tëddatuma lal bu nooy, tëddatuma lal bu nooy ngir màggalam gee. Soxna moome moomi Kebe mbaalo, bés bi de rek la am, màggaluk Sëñ Tuba gi mooy bésam.
Day ndeysaan, moom de dégg naa benn bis bii rek la am, amul beneen.
Moom laa wax noonu ci woy wi.
Waaw.
Ma ni ko soxna moome moomi Kebe mbaalo, bés bi de rek la am, màggaluk Sëñ Tuba gi mooy bésam. Li tax ma wax loolu, ñun ñëpp ànd nañu maase ni soxna moom wutul len, te foo ko seenee mu yëngu rek mbaa mu jóg mel ni ku wàcc sur le terrain di saytu mbane yeeg waañ yeeg nag yi, na nga yëg ni màggaluk Sëñ Tuubaa gee ñëw.
La ilaha illallah.
Kooku nag xam nga ni ponkal la kon.
Waaw, ponkal la.
Barki Sëriñ Bamba.
Lépp lu mu am léegi màggal.
Màggaluk Sëriñ Tuubaa gi, waaw, fan ko yaree la nag. Xam nga kër Sëñ Saliou boo fa jaaree, kër Sëñ Saliou boo fa jaaree lu bari ci Sëñ Tuubaa di nga ko xam.
Est-ce que
Wala boog point yi nga xam ni mu gën a gaaw ci yóbbu ab jaam ci Yàlla, di nga ko xam, ndax Sëñ Saliou da doon deferee. Te soxna moomi Koo xam ni am nga cër bu toll ni toggal Serigne Saliou Mbacke ci sa loxol bopp mu xewlu. Ah, loolu du ko loolu du ku ne koy am de.
Kay lenn li Am na secret.
Kon nii mu mel ci màggaluk Serigne Touba gi warta bett kenn.
Wallaay dëgg la.
Barke Serigne Touba.
Dëgg la.
Benn bés rek la am, mooy màggaluk Serigne Touba gi. Waaye nag deret du fen. Nii rek la mën a mel.
Yal na ko Yàlla.
Alaaji Babacar Kebe Njuga, ñépp xamoon nañ digganteem ak Cheikh Abdoulaat. Alaaji Babacar Kebe Njuga, boo demee Touba foo gëstu di nga fa gis ab médaille am. Boo demee jumaa yi sëñ Bàmba ji nga xam ni murit yaa ngi koy tiitaroo fépp ci àddina, jëfam jaa ngi fa ni fang.
Est-ce que.
Kon kooku bu way juróom jaaree foofu, soxna moom mi ñëw toppaat ca tànk ya.
Mu ñëw jaar.
Dama ni loolu mooy tubaab dellu na Paris, wàcc na aéroport Charles de Gaulle.
La ilaha illallah.
Ma nga wutali Tour Eiffel. Soxna moom yi lii mu def rek la xam. Barki Serigne Touba. Waaw, nii la demee.
Macha Allah, yal na ko Yàlla fay moom soxna moom yi.
Amiin.
Kebe moom yi nga xamante ni wax dëgg Yàlla taxawaayam ci tuut tànk yi rafet na. Waaye taxawaayam ci néew gi doole yi rafet na, social yi kenn mënu ko ci, waaye daal lépp rek da koy delloo ci màggalu Tuubaa gii.
Waaw.
Kon yal na Yàlla fay ko. Li nga mujjee génne.
Waaw.
Lu waral nga génne ko ak kan ak kan nga ci bàkk?
Waaw, li ma mujjee génn kenn rek laa ci bàkk. Te wax dëgg Yàlla li ma ko yéene woon wax, Yàlla dama nattoo way, ma xam ne aw ma lu dul way, ma jaar ko ci outil boobu. Waaye li ma ko yéenee wax xajut ci way.
Way nga ko maam, way nga ba pare te maam yé li nga yéene xaju sa.
Waaw, ndax moom moo toll noonu.
Allahu akbar.
Soxna Bali.
Soxna Baali Muntaxa.
Muntaxa, soxna Bali Cheikh Soyibu.
Est-ce que.
Soxna Bali gaynde Poroxaan.
Gaynde Poroxaan.
Soxna Bali daa wax dem ci télé bu mag bu ma demoon ne boo jëlee doon gi mu doon doomi sëñ Soyibu teg nee, jël doon gi mu doon sëtub sëñ Tubaa teg nee, digganteem ak sëñ Tubaa mi waral coow li, nga xam ni xam-xam yóbbu nañ ci lu fi baax rek sëñ Tubaa ko baaxal. Loolu am nañ ci yaqin ñun. Ki ma lay wax digganteem ak sëñ Tubaa moomu, kenn ci dox muy sëñ Soyibu.
La ilaha illallah.
Te ki ci dox, ki dox digganteem ak sëñ Tubaa rek martar baam xajut ci àddina sii moom soxna Bali.
La ilaha illallah.
Léegi nag jukkoom soog a ñëw, yiiwoom, mbaaxam, tabeem, man gi nitam, manu ganam.
Ndeysaan.
Nit ñi dañuy wax ne soxna Bali maanaam ni mu am lante ak nit ñi, maanaam soxna Bali ñi dul jullit sax dafa kóllërante ak ñoom.
Ndeysaan.
Te ñooñu dañuy bëgg ci am gi nu am ku mel ni soxna Bali ba kóllëre ga dañ koy téye bu mu dëgër. Da ngay gis ni dese nañ ko sax gëme.
Soxna Bali Muntaxa.
Loolu nag li ko waral jikko la, jikkooy def loolu. Ànd ñaara koy def, waaye jikko lu ci bare bare bari moo koy téye.
Wallaay ndeysaan.
Te noonu mu meloo, tekkam jooju mu ne tekk, ku ñëw mu xajoo la, yaatal la, ubbi dënnam ba, wan la ne la man maay doomi sëñ Soyibu, waaye wan la ne la maay sëtub Sëriñ Tubaa ci ak mbaax nag. Xam nga mënoon na la ko wane ci beneen facette boo xamante ni di la tëjoo doo ko gis te yor njariñ, yooyu yëpp mën naa nekk ndax njariñ ne ci moom. Mënoon naa nekk te fu mu ne danañ ko ri ndax njariñ la ne ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Waaye defu ko. Saa yoo ñëwee rek yaa ngi ko fekk mu toog recevoir la, berndel la ba nga naan lii moom mosuma koo dund ci àddina. Soxna Bali boo demee këram du la jox lu la reggal, sëb cër la lay jox.
Ndeysaan.
Xam nga ni benn Baay Asan nga jël ceebu naar boo xam ne ni booli la, wutum xarum ñum teg ca digg ba.
La ilaha
Loolu Baay Asan na ko tax a jóg wala Te naan ko na jeex, xam ne loolu mënta jeex.
Tane ko na jeex. Mukk
Loolooy xew kër soxna Bali, moo tax ma wax ci woy wi ne màggal gi ku dem ba fa Daaru Minam xam ni soxna Bali bern teral gan moo ca man.
Est-ce que dóoral ma xool.
Dégloo ti leen maa nga Madiyaana, Daaru Minam la jaare, yoon wi de leer na. Cheikh Muntaxa ma foofa di gaar ba Yow mi bëgg a dem karal saxaar ca gaar ba, ku dem ba wàcc jublu ca dal ba, kër soxna Baali Muntaxa falaay dal. Mooy bintu Seex Soy bu Madiyaana, te xol ba sey ci Jaara Poroxaana. Ni mel ci diina rëy na yaatu na, ba ñépp xam ko tur wi dem fi yaato. Moo xam ci réew mi mbaate diaspora bi, defar nga leen ku ñëw nga maskura bi. Sa jom ju rëy ji Mbàkke mooma daaneel, roy nga sa maam jo doomi astanarel. Jël nga jukkoom yee waral sa turandoo yi, fo dem ci réew mi soxna Baali yaa nga fa. Baay Asan Seex Muntaxa tuddee na soxna Baali, xam nañ ko Baali Daaru Tanzil lay wuyoo. Yemul ci lii ku mbokkal Sëriñ Sooyibu, tuddee na yaayu Ndey Xuja Mbàkke cey lii. Mani Sëriñ Seex Say Sooyibu aw katinan ma tuddee na soxna Baale. Sëñ Abdul Ahad Sooyibu tuddee na soxna Baale. Xam naa loolu doo mën a aw, kon danga ma koy waxal rek.
Wallaay ndeysaan.
Waaye sëñ Seex Say Sooyibu Waaw, sëñ Abdul Ahad Sooyibu.
Tuddee na ko. Tuddee na ko.
Sëñ Fàllu Sooyibu.
Tuddee na ko.
Sëñ Baara Sooyibu.
Tuddee na ko.
Sëñ Abdou Samad Sooyibu.
Tuddee na ko.
Sëriñ Saaliw Sooyibu.
Tuddee na ko.
Sëñ Amsatu Jaalibatu.
Tuddee na ko.
Moom tam doomi sëñ Sooyibu la.
Waaw.
Sëñ Dan mu sëriñ Abdulaat.
Tuddee na ko.
Sëñ Amsa mu sëñ Abdulaat.
Tuddee na ko.
Sëñ Murtala mu sëñ Abdulaat.
La ilaha illallah, tuddee na ko.
Sëñ Abdou Fata Fallilu.
Tuddee na ko.
Sëñ Sidi mu sëñ Abdou Xaadar.
Tuddee na ko.
Ak ñi ma mënta lim.
La ilaha illallah.
Ne Baali Njaay, Baali Amar, Baali Biyaay. Baali Njaay mooy taawu turandoo yi.
Waaw.
Maa ngi koy ndokkale de passage, moom ak soxna Baali Amar. Nga xam ni wax dëgg Yàlla.
Kooku de turandoo yi mat na daayira.
Waaw, ëpp nañ daayira, ay daayira lañ ci réew mi. Wax dëgg Yàlla.
Ah, loolu de ak mbaax la.
Daayira turandoo yi am na, soxna Baali Njaay mooy taawu turandoo yi, mooy seen jëwriñ. Dëgg Yàlla, nga xam ni moom it way wii noonu lañ ci jàppe.
Ndeysaan.
Lu ci bari nga dégg mu wax ko, war nga xam ne loolu xaw ma ko, dama ko laajte.
Ah, laajte.
Ndax it nag ku mel ni soxna Baali.
Waaw, booy dugg ci moom war ngaa Wallaay wallaay.
kilifa gu doy noonu, booy dugg ci moom, faaw nga gëstu gëstu mu metti. Waaw, ndax jéem koo jox cëram, jéem.
Waaw, wallaay wallaay.
Way wi lu muy rëy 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 rëy, barki Serigne Salim Mbacke jotuma dayoom, dama jéem rek ci jéem koo jox cëram. Waaye li ci moom mënuma ko wax, xajut ci way. Kooku daal ku tedd la.
Waaw, man de dama mas a laaj benn waay, ma ne ko waaw, soxna Bali Muntaxa moom mooy kan?
Barki Serigne Touba.
Ma ne ko man musuma ko gis, musuma ko dégg, mais damaa xam mooy kan. Mu ne ma pour ma wax la ko benn baat. Ma ne ko waaw, mu ne ma mooy ki nga xamante ni ni meloon rek la mel, ni meloon daaw noonu la mel ren, maam mooy kooku rek. Ma ne ko ah, kooku de kon mat naa jàpp, koo xam ne ni mel rek la mel.
Dëgg la.
Du mel nii tey, bu subaa mu mel nii, ginnaaw suba mu mel nee.
Dëgg la.
Kookoo mat a jàpp.
Xam nga suñ mbokk géwél yi dañuy faral di wax ne di tàgg nit ba ni ko bu wax ji baree du yow, waaye bu jëf ji baree yow wax. Mbubb moomu kun ko solal ko dul soxna Baali. Sàcc na Sàcc na mbubbum jàmbur solal ko ko.
Da nga ko àbb.
Waaw, ndax gis nga am na yoo xamante ne ay wax.
Moom de xanaa du wax moom.
Ay waaw, ay wax. Maanaam mbubb boo koy sol, boo koy solal nit, mbubb ma da ngay fexe mu jàpp ko nga koy solal. Waaye kii soxna Baali mii.
Waaw.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, mbubbum noppi ak jëf. Kii yee ko moom. Soxna Baali doo ko dégg mu wax. Te bu jëf ji baree rek mooma. Moo ko wax ca woyu njëkk wa ne ki ne tekk te lu yëngu mooma. Jàmbaar jaa ngi. Barki Serigne Touba. Sama maamay diw rek doyul. Sama baay diw rek doyul. Jukko daa am solo. Te kii maa ngi waat ci màggu Serigne Saliou Mbacke ne maa ngi ñaan Serigne Touba dimbali ñëpp bañ xam jukko ju tabe ji ne ci moom.
La ilaha illallah.
Waaw, mbubb moom daal buñ ko solale ci kenn ku dul soxna Baali.
Yàqulu sëriñ bi de, dégg naa.
Bu wax ji bare du moom, waaye bu jëf ji bare rek moom.
Dégg naa autorité bu ñëw daal Sëriñ Muntaxa kii moom na wut fu mu la.
Déggoo ci woy yu ma ni, déggoo ci woy yu ma ni.
Doxal, yëkkati ko mu jóg.
Déggoo ci woy yu ma ni Cheikh Muntaxa ma foofa moo di gaar ba. Cheikh Muntaxa ma foofa moo di gaar ba. Ku dem ba wàcc jublu ca, ku dem ba wàcc jublu ca dal ba. Kër soxna Baali Muntaxa fa laay dal.
Ndeysaan.
Dégloo ti leen maa nga Madiyaana, Daaru Minam la jaare, yoon wi de leer na. Se Muntaxa ma foofa moo di gaar ba, ku dem ba wàcc jublu ca dal ba, ay waay. Loolu lanu def ci soxna Baali.
Waaw waaw.
Wax dëgg Yàlla te xeeb ko lool, ndax wax nan ko waxati ko. Li ci moom mun nu ko wax ci aw way, xaju ci Baye Assane Mesere.
Wallaay ndeysaan. Ah waaw, loolu de la demee. Kon moom bii nga génne nii, moom nga ko génneel?
Moom laa ko génnal. Andi lu ma ko ab deuxième partie, andi lu ma ko deuxième partie.
Lépp
way wi bu doon junniy partie, soxna Baali laa koy bam jeex.
Seet.
Waaw, ku am way la, daa am way. Boo amee way da ngay neex a way. Loolu la nit wax da koy xeeb. Te bu tey te dara ci yow am ko, ndax da nga am way.
Ndax da nga am way.
Waaw, nii la demee.
Am na solo. Sëriñ Muntaxa moom génne de ko wala am na loo ko génneel?
Sëñ Muntaxa laa njëkk a génneel.
Loo ko génneel?
Waaw, dama ni ko waay waay, xam nga nag kar-kar fi mu ne yëf yi day bëgg a bari.
Waaw.
Baye Assane.
Te yow da ngay
Ma jël galañ tagalaat ndandum bërëm njukkalaat set bi borom bi defal mu jiita taawa ki caat kookaa di doomi Sëriñ Basiiru tey setu daam ka donn baay donn maam lu dëng mooy jubalaat mooy taalu xam-xam ba sëñ Bamba taal ma sula fay boobee ba tey ku fi jaar saw say nga jël jafalaat. Baay Asan, xanaa ki may wax bu doon aw cax la kon cax ngeen, bu dooni la firi ngeen ko gaayi nan xalamaat ka Seexi Bamba junjoon ca waay walil Mustafa wajaxtu ñëw na Ndakaaro dëggal ko ngir delluwaat. Jumaa ji moo di Masaa likul jinaani ku dem te jàpp julli fa am nga yool te am xasanaat.
Am na solo Sëriñ Yàgg Fay moom Cheikh Béthio Thioune, nga xamante ni si yaatal rek la nekkoon. Yaatal googi nag moom moo nekk si Sëriñ Yàgg mii nga xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci ak mbaax bu sañoon wax sa mbaax googi. Léegi ki nga xamante ni jigéen la wala góor la war a dem màggali Tuuba, nan la war a màggalee ak ban comportement la war a amee?
Waaw, loolu nag yaakaar naa ni siiw na. Gannaaw.
Damay wax, xam nga yow ginnaaw xale yu jigéen ñi yow la ñuy topp.
Waaw, xaaral, ci laa jëm.
Xam nga xale yu non xale yu jigéen ñi ku ne yàgg xam ne xale yu jigéen ñi moom la ñuy topp. Kon dinañu profité waxtaan ak yàgg moom xale yu jigéen ñi topp mu jàllale message pour xale yu jigéen ñi xam li xew.
Dëgg la, daa am fu ma koy tàmbalee.
Bisimilah.
Ci ñu bañ a mel ni loolu benn mouvement moo jóg rek di ci sensibiliser nit ñi. Loolu borom dëkk baa ko bëgg.
Borom dëkk ba.
Mooy Sëñ Tuubaa. Wax na ko ci ay bayit. Sëñ Tuubaa fonk na Tuubaa fonkel goo xam ni Tuubaa ab dëkk la, am réew la, waaye barab bu jaamu Yàlla la.
Est-ce que
Te barab bu ñuy jaamoo Yàlla, ku ne xam na li fa yell.
Waaw waaw.
Yaa ngi dégg li? Barab bu ñuy jaamoo Yàlla, ku ne xam na li fa yell. Gannaaw bi dégg ngeen sëñ Abdoulaat Mbakke, condition yi mu andiwaat Touba ba nettali nañ ñu sax ne ay xaj ak yépp duggoon na fa. Am ñu daw ne dugal na ay xaj ci dëkk bi. Sëñ bi ne xaj yi moom seen moroomi xaj rek la ñuy wër. Kon ku aw ca yoon wa nga xam ni Sëñ Tuubaa bëgg na ab taalibeem di fa jaar, xaj ci fi leen lay bax. Leneen li ci des, sëñ Muntaxa dégg ngeen ko, wax na ko guddi, wax na ko bëccëg, waxee na ko nu ne ci ñu fonk dëkk bi, wormaal dëkk bi, rawatina nag bés bii nga xam ni bésub Sëriñ Tuubaa la, di bés boo xam ni bés gënu ko màgg ci àddina, di bés boo xam ni feet gënt rëy màggaluk Sëriñ Tuubaa gi. Wax nañ ne buñ ca yeggee aljana li muy neex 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 neex, bu bésub màggal gi agsee, ñene aljana danañ yëg ne ah tey la màggal gi, ndax yëf yi dana gën a neex.
La ilaha illallah.
Safara li muy tàng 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 ak di metti metti metti, bu bési màggal gi ak see ña fa nekk dañuy gundaandaat, dañuy feetu, dañuy bége, ndax yëf yi dootu metti, ndax bésub Serigne Touba bee agsi tey la. Amul mbugale, amul mettital kenn, ak cant la te ak cant mbég la. Kon noos rek, waa safara ak waa aljana ñëpp ànd di noos.
Nekk si jàmm.
Ngir bésub Serigne Touba bi. Kon bés boobu nag bu waree am, ñu koy amale te dëkk bu mag boobu di Touba. Nga xam ni dëkk la boo xamante ni nee naa la jaamu Yàlla rek lan fay defee. Kon li la war ci ngay góor ak di jigéen, booy dem xamal na ngay demee. Te damaa wax sànq di siiw na. Bi ma koy wax sama xel daa dem ci Baay Faal yi.
Waaw.
May fàttali ñëpp ni ña nga fa. Tekki nu laxasaay yi.
Déedéet.
Te duñ ko mas a tekki.
Day ndeysaan.
Ña ngay sensibiliser nit ñi. Waaye boo dëgëree bopp it am na waneen yoon, waneen facette gun lay soññee goo xam ne mënoon na la cee bañ a fekk. Te foofa bés la boo xamante ni mbégte rek lan fa soxla. Na ñëpp ñëw. Dégg nga ci woy wi.
Waaw.
Ma ni col gu rafet te yiw na ñëw.
Col gu rafet te yiw.
Col gu rafet te yiw na ñëw.
Waaw.
Bismillaahi maa ngi jóg gàttandu gan gi tax nu jag tamit safar di wéeru mbég ku ko màggal sa mbir ca kaw. Màggal gi ñëw na, jëf leen, Sëriñ Tuubaa ko wooteew ne bég tey bég lee la woote, col gu rafet te yiw na ñëw. Loolu kañ doy na sëkk. Nanu dikk te andi col gu rafet gi te mu yiw, nu ànd sant Sëriñ Tuubaa, lépp di neex te aw yoon.
Ah oui.
Baye Assane, noonu la demee.
Ah, kontaan nañ. Yaakaar naa ne ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp seen xol sedd na, ndax liñ bëgg a dégg daal muy dëgg ak it di mbaax ak yiw ak diine ak sëriñ bi, dégg nañ ko tey jii. Loolu nag ak sant la bu baax a baax a baax a baax a baax. Soññee nga it si ñi nga xamante ni ñoo war a dem Touba, waaye it soññee nga ñi nga xamante ni ñoom la ñuy fekk. Soxna Baali dégg na li nga ko wax muy lu am solo. Sëriñ Muntaxa Mbàkke li nga ko wax, taalibe yépp kontaan si. Soxna moom i dégg na li nga ko wax. Kon nag sant Waaw, kon nag sant nañ bu baax.
Moom na ko dégg. Mu dégg ko yow.
Waaw, sant nañ bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan. Léegi lan nga xamante ni loolu ngay tàggoo ñi nga xamante ni ñooy seetaan Solution TV?
Li may tàggoo daal mooy tey émission bi dama ko may Serigne Ngor Dia.
Serigne?
Serigne Ngor Dia.
Serigne Ngor Dia.
Serigne Ngor Dia sëtub Cheikh Mor Dia la, di doomi Serigne Moussa Dia ca Daaru Njar.
Wallaay dëgg la.
Dégg nga ko?
Waaw, bu baax.
Mi ngoog. Foofu dëkk la boo xam ne dëkku baatin la.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér.
Sunu maam ja Cheikh Mor Dia moo noon Daaru Njar ku sa aajo nar te faju doo fi teg sa tànk.
Est-ce que.
Maa ngi ñaan nga teg fa sa tànk.
Waaw waaw.
Boo fa demee foofu foolaal rek, gone yi sax boo ñëwee nu faj sa aajo.
Wallaay dëgg la.
Ndax Serigne Touba ko defal Cheikh Ibra, Cheikh Ibra defal ko Cheikh Mor Dia.
La ilaha illallah.
Serigne Moussa Dia, Sëñ Fallu yoroon ko ci këram, wa def ci moom lool, wàcc ko defal ko ngërëmul Yàlla, ni ko dellul kër Serigne Moussa, kër sëñ Mor Dia, lu Mor Diay am nga am ca, lu Mor Diay joxe nga am ca.
Dëkk boobu fan la ne?
Daaru Njar fii rek, soriwul route des Niayes.
Waaw, man dem naa sëñ Ismaïla Dia ñoom.
Mi ngoog.
Dama dem naa fa siyaare ji, dem naa ba sa barab man kay bi ngay wax sama garab ba fiy jóg taxaw. Dem naa fa.
Kon yow sa tànk tegu na Daaru
Man nag ruq bu ma dégg ñu ni ruq bu ma dégg ñu ni yu baax nga fa, dama fay dem de.
Mi ngoog.
Dem naa ba dugg sa barab ba.
Noonu la demee. Noonu la demee.
Dem naa fa de. Sëñ Ismaïla Dia ma nga fa.
Waaw, ma ni sëñ Moussa, sëñ Falloo ko yoroon, def ci moom lool. Ku mu laal rek ngay waaja.
Macha Allah.
Ba mu koy wàcc dañu ko dellul kër Mor Dia. Lu Cheikh Mor Dia joxe nga am ca, booleeg li nga jëlee kër Fallu. Kookoy Serigne Moussa, way juru Serigne Ngor. Sëñ Ngor nag di kenn koo xamante ni sëñ Moussa, vidéo yaa ngi fi. Moo ni sëñ Ngor Yàllaa ma ko faye. Sëñ Ngor Dia moo demee këram suba ngoon guddeeg bëccëg gaañaa ngay rang ngir di bëgg ku leen dimbali.
Wallaay ndeysaan. Nuyu naa ko de.
Muy faji aajo. Barki Serigne Touba. Léegi rek falaa jógee mu def ay yëf. Ma soog a song plateau bi. Comme fi mu ne nag coow li daa bari. Dem ci sëñ Ngor mënta ñàkk.
Waaw, mënta ñàkk de.
Te moom
Bu bëggee di fekk màggali.
Barki Serigne Touba Waaw, moom assurance la kooku.
baat bi di wér. Est-ce que.
Barki Serigne Touba, ndax dafa am loo xamante ni Yàllaa ko fi def, am ñoom ko cërale. Te da cee am cër bu rëy.
Loo xamante ni fi lañ ko fekk. Waaye sëñ góor, man day sama sëriñ, di sama baay, waaye di sama xarit, di sama lépp. Man maa dimbali barki Sëriñ Tuubaa ci saayir ak ci baatin. Foofu laa koy tëjee. Di wax ne maa ngi jox ñëpp dig daje. Wax dëgg Yàlla, Touba Jantu Maxwa, fa Serigne Saliou Thioune borom ndigal, Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi, ñu duppee ko Serigne Touba. Ma ngay waajal màggal gi. Fi mu ne nii may wax ak yow, tàmbali naa jënd giléem ya ak nag yi, ay xar nag moom lim ci jënd mënuma laa wax nu mu toll.
La ilaha illallah.
Waaw, war koo màggal foofu ca Touba ca këram. Serigne Cheikhouna Ndiaye borom jaaro bi moo ngi woo ñëpp. Nee na moom day teel a tàmbali màggal gi. Ku ñëw daana la bernde, daana la teeru, daana la teral. Maa ngi nuyu Serigne Moustapha Gueye xam sa diine. Sama woy wii di woyu soxna Baali yi, wax dëgg Yàlla dama cee taxaw, encadré ma ci decc lu ne. Te li may wax, Modou Mamoun Lo Gaydel laa koy seddaloo. Mamoun Lo Gaydel moom soxna Baali, moom it muy jàmbaar lool. Xam nga Mamoun, Yàlla da ko defal loo xam ni moom lu mu laal rek ñëpp dañ naan lii baax. Mu jël woy wi toog ci otoom, taal ko, daal di ciy def vidéo estati ko, àddina bépp dugal ko. Kon moom Modou Mamoun Lo Gaydel, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, tey ñaan Serigne Touba yokk ay xéewalam. Sëñ Mbàkke Fay, maa ngi koy bëggee, moom it jàmbaar la joo xamante ni kër soxna Baali la nekk. Moom it di sama xarit. Wayu njëkk bi ma ko defee, soxna Baali ci moom la ko gisee. Mu woo ma fajar ne ma soxna Baali, dëgg Yàlla daa gis woyu bëgg ci lool, wax ak man, taxawu mu bu baax a baax a baax.
Am na solo. Ku la bëgg a jot, ban numéro la la mën a jot?
77 473.
77 473.
74.
74.
77.
77.
Waaw, nii la demee.
Su wootee kan lay jot? Yow lay jot direct?
Yàgg fay lay jot direct. Man aw ma problème yooyu.
Très bien, mi ngi noonu. Kon mbokk yi, ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, sëriñ Yàgg Fay moom Cheikh Béthio Thioune, di ko ñaanal sunu borom wéral ko, waaye sunu borom dëggal ko, dëgëral ko, waaye sunu borom andi ko ay xéewal ba mu gën a mën a liggéey sëriñ bi si li nga xamante ni sëriñ bi teg nag fi lu ko gën a mën a yaatal. Ñu ngi ko koy ñaanal, di ko ñaanal màggalu jàmm ak salaam, waaye di ko ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ngi doon seetaan fu ñu mën a nekk si àddina bi, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax si lépp loo xamante ni ñu ngi koy def. Di wax ne nag émission bii nga xam ne mooy sunu premier numéro si safar gi tey jii ñu ubbee ko, dama koy may sama ñaari xarit yoo xamante ni ñaanal leen ci ñoom it ci barkeb màggal gi, barkeb safar gi, sunu borom dëgëral leen. Te xam naa ne su ma leen waxee da nga leen xam bu baax a baax, te it da nga dégg ni ñu am solo lañ ci réew mi. Muy kii nga xamante ni mooy Abdoul Aziz Ndiaye moom Baye Ala Ndiaye mu sëriñ Abdou Al Amin.
Ndeysaan.
Moom
Moom mi ngi waajal màggal gi.
Mi ngi waajal màggal gi, mi ngi waajal gàmmu gi.
Wallaahi.
Yaakaar naa ne gàmmu gi ni mu siggilee waa Tiwaawan bañ naan sunu doom ji siggil nañu, loolu liggéey bu rëy la. Waaye nag ànd seeg doomu ndeyam Ilimaan Lam.
Dëgg la.
Ilimaan Lam it di sunu xarit, di sunu wëllëre, di nit ku baax koo xamante ni taxawaay bi mu taxaw ci réew mi rafet na, waaye kenn dégg ko ci leen. Liggéey jàpp boppam, liggéey jàpp boppam.
Dëgg la.
Kon ñi ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla na sunu borom dëgëral leen te suturaal leen te yokk seeni xewal seen yàlla.
Na nga ma leen nuyul, na nga ma leen nuyul, ndax ay jàmbaar lañ yoo xam ni boo leen tuddee tama bokk ak yow plateau bi.
Incha Allah. Waaw.
Faaw ma sànni ci sama grain de sel.
Mënut a ñàkk.
Ndax
Ndax xam naa bis boo duggee si gàmm gi moom, bis boo génnee dara pour gàmm gi, par force dañ si dugal Abdou Aziz Ndiaye moom Baye Ala Ndiaye moom Serigne Abdou Al Amin.
Waaw. Incha allahu rabbi, ndax moom jàmbaar la ci lislaam ji, waaye li ma gën a neex ci ñaar ñooñu nga tudd mooy liggéey rek ak noppi.
Liggéey rek.
Waaw, ndax fi ñu agsi, nangoo liggéey rek moo leen ko may.
Macha Allah.
Te loolu ñuy def it am na solo ci réew mi, ndax ñuy contribuer bu baax ci développement wu réew mi. Boo ne Iliman Lam, da nga dem gis ñoo xamante ni jël na leen di leen liggéeyloo, di leen fay, ñuy dem di dund ak seen i njaboot.
Taxawal ay entreprise yu bari.
Boo nee Abdou Aziz Ndiaye, Alburax TV rek doy na sëkk ci nga xam ni wax dëgg Yàlla kii kat muy contribuer bu baax ci développement wu réew mi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Kon maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam, sunu borom defal leen tawfeex.
Amiin yaa rabbi, Amiin, amiin, amiin.
Màggal gi ñoo ngi xaar ñëpp.
Incha Allah.
Ñu ànd sant Serigne Touba.
Am na solo sëriñ yàgg, jërëjëf, yàgg fi lool te wér. Sëriñ Fallou Goumbala, jërëjëf, liggéey bi am na solo, set na tey, sell na, rafet na tey, leer na nañ. Yal na Yàlla wéral sa loxo. Jërë ngeen jëf mbokk yi, bu suba ak jàmm ak beneen numéro.
Borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Mbokk yi, seen émission safar gi di am fii ci seen site Solution TV ci diiran safar gi, bés bu jot Baye Assane Mesere di ko amal fii ci seen Solution TV.
Ñan la ciy dalal? Ay boroomi xam-xam, ay jàngkat, lépp soxal borom tukki bu sori bi ci sëriñ bu baawaan bi.
Te metti lool.
Di borom Touba Cheikhul Khadim. Yéen ñi génne ay jàng ci màggal gi mbaa sax bëgg fësal seen yéene, seen émission safar gi mi ngi leen di xaar ak Baye Assane Mesere, ñu waxtaane Cheikhul Khadim, naan café Touba, waxtaane bésu 18 safar bii.
La mu tontu biro ba fa Ndar.
Ak ndam li ci Seexul Xaddim am. Moo xam da ngay jàngkatu rajas wala sax njàngum aw ngay def, yegsil fii ci Solution TV, ñu waxtaani Seexul Xaddim. Da nga bëgg a bokk ci émission bi? 77 250 16 61. Nga yegg si fii ci Solution TV, ñu waxtaani safar gi ak borom tukki bu sore bi.
Moo waral màggal gi.
Ci sëriñ bu baawaan bi. Mbokk yi, su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fépp fu ñuy waxtaanee ti safar te néewuñu la ma nga ci Solution TV, bul fa sax jege. Yëf yaa ngi fii ci Solution TV, ngeen di ci ànd ak Baye Assane Mesere.
Bamba ji day dem, nuy dem, Seex Rafal day dem, Maam Seex Rafal.